Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ginnaaw loolu mbokk yi, dafa bokk ci doxalinu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di feeñal képp koo xam ne yaa ngi yàq ci diineem ji, yaa ngi sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaxase ci biir diine ji, di ci wax nit ñi di la déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Gondé, maa ngi lay ziyaara bu baax, di nuyu sëñ Moustapha Sylla, mi ngi fi dugal vocalam, di nuyu waa ahlul hadis yëpp. Waaw, xam naa déglu naa vocal bi, macha Allah, am na solo. Di ñaanal Yàlla sëñ Moustapha, Yàlla na ko Yàlla fay. Seulement que lii xew nii démb wax naa ko ci beneen bërëb. Yàlla dafa doon wax ci alxuraan ne axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkazibin. Maanaam bu contraire bi amoon, man moom moo may jaaxal, waaye lii am nii sincèrement jaaxaluma, ndax képp ku bëgg lu baax wala di ko jéem a xencu, ala foog Yàlla dina sëlëx ay xaj ak i mbaam xuux ak i seytaane pour ñu jub si la, te xaaliban ci nattu yu mel nii lay jaar. Xam nga nit koo xamante ne mu ngi toog waxut ak yow, woowut la, tuddut sa tur, yow yaa ngi toog di yàq ay temps, ay heure ci sa dundu, di xalaat ci moom, di ko lijjanti pour noo ko calomnier, noo ko diaboliser. D'abord kuy def loolu da nga koy yërëm ci ay côté yu wuutee. Premièrement mooy yërëm ko ci yàq temps ci dundam ak temps ni mu chéré. Ñaareel bi mooy yërëm ko ci gàddu bàkkaar goo xamante ne ni xamut fu mu koy waxee ëllëg. Ñetteel bi yërëm ko mooy ci yàq bi muy yàq deram finalement ak jéppi bi koy nit ñi di jéppi, maanaam borom xel yi jéppi bi ñu koy jéppi après. Ndax xam nga adduna bi fi mu toll nii toll na foo xamante ne nit ñi amul kuñ jéppi ku dul kuy préoccupé wu ci lu nekkul yoonam. Keroog dama doon déglu sëñ Moustapha Sylla, yaakaar naa bu Mustarchidine, muy nettali benn xissa bu xaw a reetaanlu waaye bu am solo. Mu ne waa ji dafa ñëw fekk borom kër gi, soxna si moo ñëw fekk borom kër gi ci biir salle bi. Mu ne ko est-ce que xam nga ne mindaan bi dafa ëmb? Mu ne ko mais c'est son affaire. Mu ne ko est-ce que xam nga ne nee na yaa ko ëmbal? Mu ne ko mais c'est mon affaire. Mu ne ko est-ce que xam nga ne man damay génn kër gi? Mu ne ko c'est ton affaire. Sëñ Moustapha teg ci ne bu kenn ku nekk doon préoccupé wu ci affaire am, adduna bi am njëriñ. Alors li xew nii man sincèrement dama ne du ma ci wax, te incha allahu taala parew ma cee iltifaat di tontu ay xaj yoo xamante ne dañuy bëggu. Arab yi dañuy wax ne al kalbu yanbaxu wal qaafilatu tasir, français yi naan le chien aboie, la caravane passe. Bis bu ma demee bañ bàyyee wax ci man, di ma bàyyee calomnier, di ma bàyyee sosal, boobaa damay tiit, dinaa taxaw interroger waat sama bopp ne est-ce que man maa ngi ci yoon wat wa nit ñu baax ña nekkoon wala nit ñu baax ña bëggoon a teg seen tànk. Baye Niass radiyallahu anhu mooy sama sëriñ, waaye daf daan wax ne lu dul ne Ibra dafa biir wax nañ ko ko, te loolu lim du góor moo tax bu doon jigéen ñi tuumaal ko ko. Kon laa xarwa seulement que xam nga réer ak ñàkk xam-xam léeg-léeg dina dem ba dal koo xamante ne dañ ne dafay def doctorat wala dafa am doctorat te du ko xam. Lan moo nekk ci supposons lan moo nekk ci nit bind baxsu wala téere bu tudd sàngam, keneen bind lu niroog tur boobu noonu, yow nga ne àllam mbaram ki wax ne dafa bind téere bee, maanaam man damaa wax ne damaa bind nangam mu tudd nangam, Moustapha Sylla wax ne dafa bind nangam mu tudd nangam, nga ne àllam mbaram man mi wax ne maa bind lu tudd lu niroog li Moustapha Sylla bind noonu, man damay fen, binduma ko, Moustapha Sylla moo ko bind. Xam nga lii ci jaxlu la bokk ndeysaan, da ngay yërëm ki koy def finalement, est-ce que xam na lan mooy xam-xam? Boo duggee ci téere diine ji rek, commencé ko ci turu boobu téere xadis yi nga xamante ne moom la ñuy wax ne moom la ñuy jàng, ñaata téere ñoo tudd musnad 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 musnad? Man xam naa ci 16, 16 musnad yoo xamante ne bokkul, te yëpp musnad kese lañ tudd, musnad Ahmad, musnad diw, musnad diw, musnad diw, musnad diw, te ñoom bokkuñu sax ci siècle yi ñu dund. Am na ci ñoo xamante ne bokkuñ ci siècle yi ñu dund, am na ci ñoo xamante ne bokkuñ ci at yi ñu dund, am na ci ñoo xamante ne fekkante nañ, te kenn waxul ne kenn dafa tricher ci kenn, te ñoo bokk même turu téere. Mu'jamu saxaaba, téere bu tudd Mu'jamu saxaaba, Baghawi bind na Mu'jamu saxaaba, Ibnu Qaani bind na Mu'jamu saxaaba, te kenn waxul ne kii dafa tricher ci kii wala kii dafa copier kii.
Mujamu shuyuux, Zahabi bind na mujamu shuyuux, Taaju Subki bind na mujamu shuyuux. Kenn waxul ne kii dafa tricher ci kii wala kii dafa copier kii. Mujam, téere bu tudd mujam rek, génneel ay mujamul kabir yu Tabaraani yooyu, waaye mujam Ibnu Asakir am na mujam, Ibnu Maqari am na mujam, Ibnu Arabi am na mujam, Abu Yala am na mujam. Kenn waxul ne kii dafa copier ci kii wala kii dafa tricher kii wala kii mooy fen, kii moo wax dëgg. Al athar, al athar, Muhammad ibnul Hasan Shaybani am na al athar, Abu Yusuf al Qadi am na al athar, te ñoom ñaar ñëpp taalibe Abu Hanifa lañ, te kenn waxul ne kii dafa tricher ci kii wala kii dafay fen, kii moo wax dëgg. Waaw, maa ngi jéggalu ci audio bu dagg boobu, appel moo dugg si woon. Ma ne bu ñu ñëwee ci wàllu xadis, ulumul xadis mi nga xamante ne dañoo wax ne mbaam bi di wax ne dafay diaboliser, dafay calomnier yow yaay, nee na moom lay jàng ba ci def doctorat wala mu ngi ci marxala doctorat. Alxaafizul Iraqi bind na téere alfiyatul xadis, bam pare muy chara téere boobu tuddee ko Fatxul Mughis, sharx bi Fatxul Mughis la ko tuddee, bi sharx alfiyatul xadis. Alxaafizu Saxaawi ñëw ci ginnaawam di chara même alfiyatul xadis bu Iraqi, tuddee chara moom tamit Fatxul Mughis. Kenn waxul ne kii dafay fen, kii moo bind Fathul Mughis, wala kii dafa sàcc téere bi, wala kii dafay nangam, wala kenn waxul loolu. Kenn demul di titre naan waaw, le plus grand menteur ci xam-xamu xadis, kii bind Fathul Mughis, kii bind Fathul Mughis. Ya salaam, parce que jamono jooju ci géewu xam-xam lañ nekkoon, nekkuñu woon ci jamonooy sufahaul ahlaami xudathaul asnaan, comme ni ko yonentu alayhi salaatu wasalaam waxee. Alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani ñëw bind Fathul Baari bi sharxi Sahih al Buxaari. Ibnu Rajab al Hanbali ñëw bind Fathul Baari bi sharxi Sahih al Buxaari. Kenn waxul ne kii dafa tricher ci kii wala kii moom mooy fen, kii moo wax dëgg. Barki Dembo Njaay fii ci Sénégal, Ousmane Sonko bind livre solution, beneen waaye bind livre solution. Kenn waxul ne kii dafa tricher ci kii wala kii dafay fen, kii moo bind di solution, kii moo sàcc ci kii wala kii, parce que lan, ci géewu xam-xam lañ nekk. Waaye nag bu ñu duggee ci géewu xudasaul asnaani sufahaul ahlaami, dañuy dellu ci la boroom xam-xam yi waxoon rek: tasaddara li tadrisi kullu muhawwisin jahulin li yusma bil faqihi al mudarrisi, wa xuqa li ahli al ilmi an yatamassalu bi baytin qadimin shaa fi kulli majlisi, laqad hadalat hatta bada min huzaliha kulaha wa hatta saamaha kullu muflisi. En tout cas mbir la yoo xamante ne nii man dama jàpp ne lu jara sant Yàlla la, sant Yàlla bu am fu mu commencé waaye amut fu mu yem. Comme ni ma ko waxee sànq, bis bu ma toogee ba kenn calomnié wu ma, kenn diabolisé wu ma, kenn jéemut a yàq sama der, dinaa xoolaat sama digganteeg Yàlla. Comme ni nga xamee ne bu ma toogee lu yàgg feebaruma, bopp méttiwu ma, dinaa xoolaat sama digganteeg Yàlla. Sant Yàlla ci gis ne saa yu nekk li Yàlla mayoon samay sëriñ, chaque jour Yàlla mu ma ciy jéem a may tuuti tuuti. Baay Ñas radiallahu anhu dañoo nettali ne daf daan wax ne saa yu ma tëddee ci sama lal bi mën naa nelaw ndax mayu keneen tiitalu ma, parce que xam naa li ma am fa Yàlla. Walillahi alhamdu. Man li may sante Yàlla ci jaani boobu mooy saa yu ma tëddee mën naa nelaw, parce que amul kenn ci yéen ibaadu yi, ngeen dégg ma bu baax, li ko daggee ci seeni sëriñ su mag sa Albani ba ci suuf, amul kenn ci yéen ku ma mën a wax dara ci xam-xam mu teggi ko, dajji ko, sànni, lu dul di ma calomnier wala di ma saaga. Ñaareel bi itam, saa yu ma tëddee mën naa nelaw parce que amul une seconde bu may yàq ci sama dund di xalaat ci yéen wala di jéem a xool naka laa leen di yàqee. Yéen a nekk ci étape bu suufee boobu noonu. Kenn ku nekk nag da nga koy bàyyi ci état bi mu nekk rek. Bu ko defee boo gëstoo yërëm ko, yow continuer ci sa état bi nga nekk. Mais xam nga buy xaj di boobu, yow tamit nga nar a taxaw di boobu comme moom, bu yàggee yéen ñaar ñëpp ngeen nekk ay xaj. Da nga koy bàyyi muy boobu, yow ngay avancé. Bu ko defee nit ñi seen appréciation, nit ñi am nañ xel, nit ñi am nañ xel. Continuer leen daal ci seen diabolisation yi. Yaakaar naa ne moom mooy matt bi xam bu taal bi pour ñoral cën li nit ñi mën koo jëriñoo, incha allahu taala. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci guddal bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa xam xadis bu wér ci di ko yaatal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa titre kii bi xaw naa doy waar lool, muy Ahmed Lo la xuma Ibrahima Ahmed, doomi Xalil Lo ji. Xam naa bu fekkee li mu wax mu ni ki dàq fen ci WhatsApp bi, xam naa étiquette boobu moom lañ koy takkal, te dañ ci doole sax yeneen kàddu, ndax jëfan na fi jëf joo xam ne nii jàpp naa ne moom fekk tuubu ko ak njullitam rafetagul. Xam nga tuub na ko mu déet nag, ndax fekkoon na fi Cheikh Baye Niass doon fi nettali ay waxi jàmbur, doon ko naqarlu.
Muy benn kàccoor boo xam ne wax na ci yonent bi wax yu ñaaw. Léegi nag bi ko Cheikh Baye Niass waxee naqaro ba noppi, mu dagg waxi Cheikh Baye Niass ja, dagg ko daggin woo xam ne ku ko dégg da ngay foog ni Cheikh Baye Niass day saaga yonent bi, def ci ab waxtaan bu yaatoo yaatu ba pare tasaare ko ci àdduna bi, ñëpp jot ci. Kon kii bu fekkee am na feq wala koo xam ne nii ragalut Yàlla, wala koo xam ne nii jëfe na jëf joo xam ne nii ab jullit waru koo jëf, moom doomi Xaliloo ji la.